Léegi moom mu ngi nekk ak problème am. Xëy na léegi damay ubbi antenne bi rek. Ok, léegi pour beneen cas bi dinañ si ñëw si kanam, mais lii léegi déggal kii nee na Kali, lii ndaw si dund, sama raq dund na ko, 16 millions lañ ko dóor, sama xaalis sànce bi may doon tabax man maa ko mujjee fay. Non, xoolal kii mu ngi Espagne, nee na lu kii dund moom it dund na ko. Léegi dama leen di ubbil antenne bi rek, ngeen wax ko naka ngeen jàngatee mbir mi. Du dëgg, moom mu toog mu déglu. 77 121 30 24, dama ne foon non déranger. Yéen ñi bëgg woote, ngeen wax seen xalaat ci mbir mi, comme moom mu déglu. Après ngeen wax ko lu ngeen koy conseillé, ah, après ngeen wax ko lu ngeen koy conseillé ak ku ko mën a dimbali tamit nu mu koy dimbali. Donc ñu déglu. Allez, ñu jël appel yi. Kii Amérique lay wootee, ñu commencé quelque temps. Salaamaaleykum.
Waa Kali.
Salaamaaleykum. Waa, bisimilah, dégg nga waxtaan bi.
Waa, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi dolli ziar bu baax.
Yow moom dama lay béggee, man TikTok yow laay seetaan, su ma paree quitté waa TikTok. Yow yaay, yow dañ la war a woowee ministre de l'emploi parce que yaay jox kaakati liggéey.
Ndeysaan.
Su yow saa yoo paree si kaa suba si ñëppay am liggéey.
Ndeysaan.
Ñëppay kaa.
Ndeysaan.
Yow gaa yi wax si laa sax léegi dañuy kaa. Kali, guddal fan waay.
Jërë ngeen jëf.
Waaw, loolu rek laa amoon si lu may wax.
Kontaan naa, waaw.
Maa ngi lay waaj a indil kaa boo xamante ne nag Donald Trump nga war a kaa.
Ah, Donald Trump attanu ma ko. Nee leen ko mu may leen, nee leen ko mu may leen jàmm rek. Donald Trump na leen may jàmm.
Ministre du travail. Kali, yaay jox gaa yi liggéey quoi.
Jërëjëf, kontaan naa.
Kaña yee gaa yi nga xam ni ñeme wuñu dëggal seen bopp, ñoom si ay kàmb lañu nekk.
Jërëjëf, kontaan naa. Nuyul ma waa Amérique. Jërë ngeen jëf. Merci beaucoup, jërëjëf. Ndeysaan, ndeysaan, gis ngeen ko, mu ngi ba Amérique, dafa kontaan ci Kali. Donc ñëpp mënuñoo bég, day am ñu bég rek, am ñu mer. Salaamaaleykum. Allo, kookoo ngi si ligne bi, ñu jël numéro Italie bi. Salaamaaleykum.
Aleykum, maaleykum salaam, Kali.
Soxna si, bisimilah, dégg nga waxtaan bi, lu sa xalaat?
Alors man damaa gis beneen divergence ci parolu femme bi. Parce que boo ko laajee nag paa bi na sëriñ bi na am na numéro de téléphone. Def nañ ne déedéet. Moom yorul numéro de téléphone, mais après moom mu ne moom moo jëndaloon sëriñ bi téléphone. Léegi moom mënu laa wax fan la ko doon contacter. Ñun loolu nañu bëgg a xam.
D'accord, léegi xaaral ma, soxna si, ubbil sa antenne nga tontu kii, parce que man laajoon naa ko numéro téléphone paa bi, mu ne moom moo ko jëndal finalement téléphone. Soxna si, looy tontu si loolu?
Voilà.
Téléphone paa bi, man maa ko jëndal téléphone. Ba ma ko jëndalee téléphone, une semaine après man maa ko ne après nga wut puce def ko ci, comme ça man su ma la bëggee jot wala sooy ñëw, parce que moom comme day ñëw di déranger place bi foofu, di ma laajte, même su ma fa nekkul day toog foofu xaar ma. Ma ne comme ça booy ñëwati nga woo ma, ma jox la sama numéro téléphone bi. Man maa ko dem jëndi jox ko. Ba ma ko joxee ci même semaine boobu la problème yi am.
Ba nga ko joxee téléphone bi, boole aussi puce?
Waa, ci même semaine bi la am. Dama ko jox.
Ba nga jëndee téléphone bi, boole aussi puce?
Déedéet, jox ma ko puce parce que
Téléphone bi, ba nga koy jënd, téléphone bu bees la?
Waaw, bu bees tàq la. Carton baa ngi foofu.
Waaw, bu dee Téléphone bi bu bees la, yor nga facture bi boobu, boo ko yóbbee gendarmerie même loolu moom bu si dugalee jee puce, mën nañu localiser téléphone bi.
Waa, nee nañ ma série carton bi la ma yóbbul leen ko. Man maa jëndal paa bi téléphone.
Waaw, bu dee jëndal nga paa bi téléphone, carton bi boo ko téewee, moom yóbbu na téléphone bi wala facture bi, dinañu am email bi.
Waaw.
Léegi moom bu demee bu ko joxee benn nit, nit boobu bu si defee puce dinañ localiser nit boobu. Moom bu si defee puce tamit dinañ localiser à part de téléphone bi. Loolu yëpp tamit xalaat la.
Loolu lañ ma wax à la gendarmerie.
Dem nga gendarmerie, wax nañ la loolu?
Waaw.
D'accord, kon nañ ko gëma ba tey. Wax dëgg fa Yàlla, mu ngi noonu. Donc leeral na foofu. Allez, ñu jël keneen. Tëjal micro foofu, ñu jël keneen. Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Kooku Kaliphone Sall.
Bismillah. Kaliphone Sall la, waaw. Yaa ngi woote Amérique, daa mel ni loo andi?
Waaw, lekk la.
Allo.
Allo, waaw.
Bismillah, sëñ bi, ñëwal si waxtaan bi.
Waaw, li ma siy wax mooy que ne xale yi ñoom ñoo war a bàyyi sëriñ si. Gis nga sëriñ, Yàlla suñu borom da ko xaraamal, yonente bi xaraamal ko, njabar dafa xaraam. Maanaam mboolem conséquences yi leen di dal yépp, bëgg sëriñ si ak topp sëriñ, dañoo war a gëm Yàlla, gëm yonente bi, gëm alxuraan. Boo amee problème, jaamul, julli ñaar rakka, julli ci sallallahu alayhi wa sallam, nga ñaan sa soxla. Ki ngay dem mu lay ñaanal, kooku noonu Yàlla suñu borom dafa wax ni Yàlla moom moo gën a jege jaam ñëpp ci seen buumu xol. Ku ci ne yow yaa gën a jege sa morom, Yàlla yow la gën a jege ka sa morom. Boo amee soxla, boo defee connexion direct ak Yàlla, nga julli jàpp ba set, nga dis Yàlla sa soxla, Yàlla suñu borom fajal la soxla boobu. Mais bàyyi leen naxaatekat yi. Chaque jour dama lay seetaan, chaque jour nga sensibiliser, wax lu rafet. Pour bëgg leen a yee, pour bëgg ñu nekk ay nit, mais ay dof lanu.
Wallaay, doy na waar.
Da ngay wax fii ñu dem, waaw, da ngay wax fii, wax leen li nga leen war a wax feneen, ñu dem feneen fu ñuy yàqee sa der ak yooyu, nekk fay tappat ak yu kenn xamul. Te yow jàmm doog nga leen bëggal.
Yàlla baax na.
Nañ nekk ay nit, nañ nekk ay nit ñu gëm Yàlla, gëm yonente bi. Yow maa ngi lay gërëm di la sant nag. Liggéey bu am solo ngay def.
Jërë ngeen jëf.
Dina am ñu bëgg, am ñu mer, dina am ñu mer, am ñuy xataraayu fële, waaye yow moom nekkal ci li nga nekk.
Jërëjëf, kontaan Merci beaucoup.
Parce que yaa ngi ci, yaa ngi ci, Bu baax.
Jërëjëf. Kooku ngi woon Amérique bi tamit, daa mel ni Amérique la. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Numéro Amérique bi yaa ngi ci biir. Salaamaaleykum. +1 bi yaa ngi ci biir. Salaamaaleykum. Allez, boobu génn na, ñu jëlaat ki tamit Amérique la. Salaamaaleykum, wàññi live bi. Allo, wàññi live bi. Allez, ñu jël, allez, jël. Bu ngeen duggee, s'il vous plaît, da ngeen di fay live bi. Donc rawatina yéen nekk Amérique, gis naa ni seen appel bëri na, macha Allah, mais kuy dugg rek da ngay wàññi live bi nga mën ñu dégg. Salaamaaleykum.
Allo, oui, salaamaaleykum salaam.
Soxna si, bisimilah, lan nga bëgg dolli ak loo ko bëgg xelal?
Waaw, man kenn ma ko bëgg a xelal mooy instant bi amul solution lu dul xanaa mu jéem a dem porter plainte rek. Bu amee chance dëgg, bu ko Yàlla tegee loxo, xëy nañu jàpp paa bi. Mais cas yi moom lu bari la fii nii si dëkk bi. Ñi naan amul parce que dañ koo dundagul, loolu gisuñ ko ko dund. Man mii gis naa sam koo xam ne dund na ko, te kooku sax homme de tenue la, te teewul benn paa ko def, mu toog ay weer, te loolu yàggul ci 2026 bii la. Ay weer yoo xamante ne nii salaire am saa yu génnee da koy dem wéef paa bi. Noonu la dëkkee woon ba yàggul bu ko affaire bi bàyyee. Lu am la te ne teggul jigéen ñi kese lañ koy def, dañ koy def tamit góor ñi, mais maanaam nit ku nit yaa war a ñaaw njort. Comme noo ko waxee, nit ki da ngay doyloo Yàlla suñu borom. Bu nangu kenn di la dugal si lenn, parce que loolu kese mooy indi kaay yi. Boo doyloo moom, gëm Yàlla, yem ci moom, yenn yu bëri kenn du la si dugal. Loolu daal laa amoon lu ma si wax. Merci beaucoup.
Jërëjëf, merci beaucoup. Jërëjëf. Ñu jël keneen, mu ngi woote Amérique. Salaamaaleykum. Wàññi live bi s'il vous plaît, fayal live bi s'il vous plaît.
Maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Ñu ngi dolli ziar, bisimilah, ñu ngi lay fay.
Waa ndaw si, lu ma koy conseillé rek, na muñ rek, parce que man sax loolu mosoon na maa dal ba ma nekkoon Afrique, waaye xam nga na muñ rek, jaa te muñ, topp muñ rek, xam nga. Li Yàlla dogal, xam nga lii lu waroon génn ci loxoom la quoi. Yee na jàpp ci Yàlla rek, xam nga mu xam ni bésu yow man xëyaama ngi foofu.
D'accord.
Yee maa ngi lay bëggee bu baax a baax.
Jërëjëf, kontaan na, merci beaucoup. Nuyu la ñu waa Amérique, jërëjëf. Allez, daa mel ni kii di woote tamit mu ngi woote +1 Amérique la. Salaamaaleykum. Allez, numéro Amérique bi, salaamaaleykum. Kooku duggul, ñu jël 34 bi, daa mel ni Espagne la. Salaamaaleykum. Oh là là, baal ma, allo, oh là là, baal ma, attends, dama juum bës kii bi, ah, c'est pas grave. Waaw, bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Man de benn sëriñ la ma sama yaay yóbbu woon. Sëriñ bi léegi nag mu ne man moo may sang. Sëriñ bi dugg ak man ci biir di ma sang, di ma làmbatu. Naa ma écarter sa tànki, naa ma garab bi ñetti yoon nga ko war a sangoo.
Ah, loolu fan la? Espagne la wala Sénégal?
Sali Kenya, Dakar, Sénégal.
Sénégal, Sali Kenya, côté Tamba.
Waaw.
Sëriñ bi ne écartel.
Mu ne ma naa écarter sama tànk yi.
Waaw.
Mu ne ma ñetti yoon laa koy sang, ma ne ko deuxième bi doo ma ko sang. Yeneen ñaari.
Mais premier bi sang na la.
Waaw.
Léegi ba mu lay sang noo defoon? Tubéyu neen, silibu neen, yaramu neen.
dama Simeeku ba set.
Ba set wicc ni la. Ay ay ay, sëñ ba gañe na, gañe na, gañe na, gañe na, sëñ bi am na ndam.
Billaay, moo tax man moom gëwuma
Sumeeku ba mu set wicc.
Billaay.
Ay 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 ay, sëñ bi léegi après nu mu def?
Lu mu def dara.
Ah ah, bul sàcc film bi après laal kii yeeg yooyu ah.
Non, non, defuma dara nag. Defuma dara, billaay, mais loolu moom. Loolu moom la ma def. Mu ma simeeku ma simeeku ma.
Naka la nit jigéen jàkkaarloo ku ne sëriñ la góor summee ko ba mu set wicc mu naan da koy sang?
Loolu de la def.
Noonu la ñu mel, ay saay-saay la ñu. Wax naa leen ko sànq, ma ne leen ñu bari tëdd nañ leen.
Barke Seydina Muhammad, loolu la ma def.
Wallaay wallaay, gëm naa la. Léegi kooku lan la, paa la wala woon sëriñu jeune la?
Paala, paala, yor na ñeenti jabar.
Premier bi mu def la taatu neen sang la, deuxième bi ba taatu neen, bu troisième bi nga bañ.
Non, non, dama benn yoon la ma sang, ma ne ko ñaari des maa koy sangoo.
Ah, benn yoon rek la la, te ñett la bëggoon, ñett sang la bëggoon.
Waaw. Mun ma suba ngoon gi ak après timis.
Waaw waaw.
Léegi ba mu lay sang, fan la? Si wanag la la sange wala si ginnaaw seen affaire yooyu?
Benn mooy néegam bi dafa am benn mbaar ci ginnaaw, fa lay sangee nit ñi.
Sàkket yi si ginnaaw.
Foofu la ma sangee nag, mu simmi ma. Léegi nag mu ne ma da ngay teg sër sa kaw. Après mujj gi dafa ne ma naa dindi sër bi, jàpp sama ween yi di yëkkati.
Ay ay ay, laal na weeni.
Laal na ko, damaa bëgg nit ñi bañ a xàmmee sama baat.
Waaye dara nekku si, garaawul, defoo ko dara, moo la tooñ rek. Léegi ba mu ay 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 waay, sëñ bi am na ndam waaye sëriñu Sénégal yi, barki Rasulaay, ñoo yàgg am ndam kay, barki Rasulaay, ñoo yàgg am ndam. Ay, ñu ngi nii toog di ma seetaan, ween bu ne làmb nañ ko. Ana sëriñ ak ñaanal nit pour moom alal war mu tekki, nga summi nit di laal ay ween, nga dem si suuf. Waaye sa yeewu leen, duñu ay sëriñ, dañuy lekk sa xaalis tëddaale la. Bu ko defee doo génn wax. Sénégalais bu ñu ñemewoon wax, dañuy dugg fii wax tur ne kii def na ma ko. Mais fan yële am na ñu ñëw ne Bamba Jigi def nañ ko, sénégalais di leen di saaga, ñu ne du dëgg. Loolu mooy yàq sunu Sénégal. Victime yi bëri nañu, mais victime bu génn, sénégalais weddi la. Benn jigéen sañul ñëw toog ne sëriñ bi laal na ma, fekk ay fen la. Amuñu jot bi. Bamba Jigi 3 mois si ginnaaw, 4 mois, ay jigéen yu mot 11, ñii dëkk Thiès, ñii dëkk Ndar, ñii dëkk Dakar, ñëw ne dem nañu mu tëdd ak ñun, jël suñu awra dugal. Ay nit toog fii ne du dëgg, Bamba Jigi sël barke. Non, Sénégal a feebar société, Sénégal a bonne société. Loolu bu doon tubaab la, benn nit bu waxee ñaar rek ñu gëm la, waxuma la ak 11 jigéen, parce que 11 jigéen yi mënuñoo fen. Ndeysaan, ñu jëli keneen cey sunu sëriñ yi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam kay, naka mu?
Waaw, ça va bien. Yow moom xanaa sëriñ defu la loolu moom. Yow moom xam naa sëriñ xëy na mën na lekk sa xaalis rek, waaye sangu la. Sëriñ yi duñ sangu góor.
Mais li ndaw si di expliquer, li ndaw si di expliquer.
Waaw.
Barke Seydina Muhammad, su ma la tudduloon turu dëkk.
Non, am na, am
Koo xam jigéen boo xam ne moo, maanaam jigéen boo xam ne li jëkkëram doon liggéey ci kaaw bi yëpp, jëkkër ji di ko yónnee.
Wallaay ndeysaan.
Ab sëriñ yóbbu ko ba ndaw si da ko misère ba dee. Comme kii mi ngi ak bakkanam. Kee da ko misère moom ba dee ba dee.
Ndeysaan.
Wallahi wallahi.
Ndeysaan.
Wër na Serigne Touba, su ma la tuddoon tur dëkk bi ñëpp léegi nga gis ñoom ñëpp ñu ñëw ne kii ku ñu xam la.
Ndeysaan.
Ndax jëkkëram maa ngi doon xamante fii.
Eh waay.
Mu koy misère la, ndaw si di ko misère ba dee. Kenn xamul sax daa naan posen wala kenn xamul lu ko dal.
Eh waay, sunu Sénégal.
Te ab sëriñ ñu ko def noonu.
Cey Yàlla.
Mais jigéen ñi ñoo ñeme sëriñ kali.
Ñeme nañ ko de.
Dañoo ñeme sëriñ.
Ñeme nañ ko de, wax ko ci kaw.
Te sëriñ si xam-xam bu bon loon yor. Xam-xam boo xam ne dañ lay sëkkal seen bopp. Ah, xam-xam bu bon dong loon yor, xamuñu gàtt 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 ba gàtt boo lay jeex.
Ay.
Xam nga lu bon dong leen mën, lu bon.
Yàlla baax na, kontaan nañu. Ñi nekk si ligne bi dañoo wëri, macha Allah, jërëjëf. Allez, kooku ngi doon wootee Italie, ñu jël kii. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Fayal live bi foofu, fayal live bi, waaw.
Kali, naa def?
Sant borom, fayal live bi.
Jaar génn si live bi, ça va, naka mu?
Soxna si, boo fayul live damay coupé jël keneen de.
Waa, arrêté na ko.
Bisimilah, loo andi?
Ñun sunu Kër Massar bi am na benn paa boo xam ne noonu lay def. Man ëmb naa ba am 8 mois dem fa. Mu ne ma day def ay sangat, mu defaral ma sangat bi ba pare, ma simmeeku ba dugg, mu ñëw dugg si biir yor laar bi ne moo may sang, ma ne ko déedéet. Te da koy def ay jigéen ñu baree bare, waaw.
Nga ëmb 8 mois, nga sumeeku si kanamam yow it.
Ma déedéet, daf ma defaral sangat bi.
Waaw.
Ma dugg fi ñuy sangoo, war koo sangoo, simmeeku ba jonkat.
Mu fekk la Waaw.
mu ñëw dugg si biir. Waaw, mu fekk ma fa.
Daa bëggoon daa bëggoon jekkali.
Daan ne ma dama lay sang, ma ne ko déedéet, da ngay génn si biti. Mu ne dama lay sang, ma ne ko
Mais ba mu dugg see fekk na sumeeku nga.
Waaw, ba ma ñëwee ma wax ko ki ma boole moom, mu ne ma noonu lay def, defu ko pour dara, ma ne ko déedéet.
Eh waay Samba.
Man loolu duma ko nangu.
Eh waay Samba.
Ba ma demee foofu jaaxle moom fa yóbbu woon.
Ndeysaan.
Ma doon ut ndimbal, mu wax ma loolu, boobu laa fa ba. Kooku après moo ñëwaat ba ci man ne ma nga nom cagal.
Ah.
Barke Serigne Touba.
Yow ma ne la ñu ngi yàq Sénégal te kenn ñi ma wut wax.
Billaay wallaay, man sama xarit dem na si sëriñ, amul wujju, amaanul dara, mu dem sëriñ bi ne ko te ko kuñ jox bopp la, ne ko dangaa am wujju, sa wujju mi moytu ko, mi ngi la defar sa buntu nekk dara, boo ko moytuwul dina la rey. Te kooku amul wujju, seen biir kër la dëkk, seen biir kër la dëkk.
Pour wax la ne Sénégal dañoo mën a wóolu sëriñ ba mu ëpp. Man sëriñ bu wóor na Yàlla ak yonent bi duma ko wóolu. Man dañ naan ma sax lii moo tax sëriñ
Yow léegi ba mu ñëwee dugg fekk nga summeeku, xanaa da nga yàqamti daw rek xëcc sër bi de.
Damaa jóg kay, ma xëcc sama sër, ma tenjoo ko. Mu ne ko da ngay génn. Mu ne du génn ndax ku ñëw moo lay sax ma sol sama yére ñibbi ko. Barki Yàlla, mi ngi fii Kër Massar Malika, fii la dëkkoon. Mu tudd côté robinet, léegi sax léegi naa toxu na.
Ndeysaan, kontaan nañu. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Jërë ngeen jëf. Ñu jël keneen. Gis ngeen ko, lu mu dund la, lu mu dund la. Bu ñëpp doon témoin ngeen xam lépp dëgg la. Allo Amérique, wàññil live bi, wàññil, wàññil. Amérique, wàññil live bi. Oh. Xaaral ñu wàññi, ñu coupé ko, ku jël keneen. Ku dugg da ngay fay sa live, s'il vous plaît. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Loo andi yow?
Na nga def Kali, ça va?
Sant borom bi, bisimilah.
Gis nga li ñuy wax ni si sëriñ yi, lu am la.
Waaw.
Lu am la. Man am na benn sëriñ bu ma mës a dem. Géejuwaay la nekk. Gis nga paa bi, benn kii nuñ koy wax, yére kese lay sol. Mooy bolok yooyu.
Waaw.
Xam nga ndax xam nga bolok?
Waaw, garam bu yooyu noonu rek, ñuul yi noonu rek la plupart.
Yàlla xam na ne moom kese lay sol.
Du sol jiital, du sol jiital.
Déedéet. Du sol jiital. Moom kese. Léegi boo ñëwee, lal bu ndaw la, lal bi dafa am rideau. Nee na boo ñëwee yow da ngay dugg si biir tëdd. Tëdd si biir.
Mu consulter la.
Waaw, ne noonu lay consulter, moom day toog si sa bopp.
Ah.
Wóor na Yàlla ak sama bakkanu doom.
Nekk sëriñ, nekk sëriñ jot na de.
Léegi nee na moom noonu lay fajee. Léegi day jël loxoom yi di dugal si biir rideau bi naan da lay làmbat.
Ah.
Yàlla bi ma ci ba benn
Yow bi nga demee da ngaa tëdd si lal bi, muy teg fan la jëkk teg loxoom?
Waa, xam nga man xaw ma. Xam nga man xaw ma, xam nga rek bu.
Non, xamoo woon, xamoo woon, mais ba nga eggee, ba nga tëddee si lalu consultation bi, ba nga tëddee, moom loxom bi si tànk la ko yóbbu wala sa bët yi, fu mu njëkk teg loxom?
Déedéet, maanaam si lal bi dafa am benn genre rideau bu ndaw, moom si bopp bi lay toog. Léegi loxom bi si sa kii, si sa
Beneen côté bi quoi.
Voilà, loxo bi si sa awra bi lay naan la koy làmb.
Kon léegi moom ba muy jël loxom daf ko lem si rideau bi, muy laalaale sa aana njaay bi.
Mais maanaam si sa biir bi.
Waaw.
Léegi nag man nag bu mu demee ba bëgg a passé biir, dama jàpp loxo bi.
Ah, daa ñëw si biir bi bëggoon wàcc.
Waaw.
Nga ne ko orzo.
Waaw, dama tiit, dama ne bërët jóg. Mu ne ma tëddal, man nii lay fajee. Ma ne ko baal ma, man xaw ma lii.
Waaw.
Mu ne ma waaw, bul yi, nee na ma xaw ma, nee na bul yi nekk si biir bi, xaw ma lan, loolu mooy donja doom yi, xaw ma dugg na fi génn, xaw ma lu mu expliqué. Man dama tiit, dama doon lox. Dama tiit, dama ne bërët jóg.
Ay.
Ma toog. Mu ne kii, mu mer, jour boobu mu mer, mu ne ma génnal, yow bëggoo faju.
Waaw.
Mu mer, mu dàq ñëpp, ñi fa ñëwoon ñëpp mu dàq leen. Léegi nag nit ñi nag ñu naan ma yow yaa tax paa bi dàq ñu. Ma ne man defuma dara parce que man di xaw ma ko.
Ak bolok ba.
Du sol tubay. Ak dara. Wallaahi wallahi, du sol tubay.
Yàlla baax na, jërëjëf, ñu ngi jëli keneen. Ci Yàlla. Nekk sëriñ jot na nag. Salaamaaleykum. Allo, numéro Amérique bi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Bisimilah, loo andi?
Waaw, man de li may wax mooy.
Naam.
Kaay yépp ñu fi indi, moo xam góor ñi fanaan kër jigéen ñi ak sëriñ si liggéey nit ñi lépp, li ko waral lépp mooy ñàkk delloo suñu bopp ci Yàlla.
Ndeysaan.
Gis nga jàmm ñi mënuñu ko am fu ci li ñu Yàlla digal. Li fekk ñu ngi fi bàyyi li ñu Yàlla digal di topp leneen ay caaxaan, musiba rek lay jur. Li ko baax ko waxoon ay xay alxayru fi muxtaarul puxtaar laa fi lasi nufusukum taxtaaru. Yiw moom ci li Yonent bi indi dong ci lañ ko mën a amee. Njibar dafa xaraam, waxuma dafa xaraam sax, dafa jéggi araam, mais day màbbu diine. Maanaam képp koo xam na nga dem ci am njibarkat mu wax la man naa ata arrafan wa sadaqahu faqad kafara bima unsila ala Muhammad. Loolu Yonent bi ko wax. Képp ku dem ci am njibarkat li mu la wax nga dëggal ko, kooku weddi nga alxuraan, ku weddi nga alxuraan yéefar nga. Kon nit ñi dañ delluwaat seen bopp ci Yàlla. Mënuñu ay jullit ba pare di bëgg ne li Yàlla wax, li Yonent bi wax, duñ ko def, leneen la ñuy def ba pare am ci ndam. Mënta ne.
Dëgg.
Mënta ne. Maanaam tey jii ñeneen mën na ko def génn ci, waaye jullit bi nga xam ne nee nga jullit nga, moom munoo bàyyi li Yàlla digle ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem ci leneen ba pare am ci ndam. Mënta ne.
Dëgg, kontaan nañu.
Kon nit ñi.
Jërëjëf. Allez, ñi nekk si ligne bee bëri, ñu jël numéro France bi. Salaamaaleykum.
Fayal live bi foofu, fayal live bi, fayal live bi, fayal live bi. Waaw, bisimilah.
Waaw, maa la siyaare.
Ñu ngi dolli siyaar, bisimilah.
Waaw, waxtaan bi kay nekk na gaa yi di gën a dellu si Yàlla rek. Sinon yeneen sëriñ yi ngay xamuñu dara.
Ah, dañ laa mas a lekk sa xaalis?
Yeneen sëriñ, non, man sëriñ mosul lekk suma xaalis, mais sëriñ mos na ma bugg a nax, mais xam nga man dama yàgg xam ay mbiri sëriñ yi. Sëriñ yi xamuñu dara, yeneen sëriñ yi moom gaay mooy loolu.
Ah.
Waaw, nekk di fen rek, nekk di nax nit yi gaay. Gaay war nañ yeewu léegi nag.
Yàlla baax na.
Waaw, maa ngi la bëggee, maa ngi la bëggee.
Kontaan naa.
Depuis la France quand même quoi.
Merci beaucoup, thank you, jërëjëf.
Toujours maa ngi xoolal sa live quoi.
Merci, kontaan naa, jërëjëf. Allez, ñu jëli américain bi. Salaamaaleykum, numéro Amérique bi, wàññi live bi.
Waaw, maaleykum salaam.
Loo andi? Bisimilah.
Waaw Kale, man ndaw si damaa jàpp ne dafa demoon ci sëriñ bi pour liggéey jëkkër ji, affaire bi paa bi wëlbati ko ci moom.
Ah, bu ko tuumaal waay.
Ah, ndax xaalis bi yëpp jëkkëram di ko yónnee muy dem ci ay sëriñ.
Ah.
Man damaa jàpp ne ndaw si daa demoon pour kii jëkkër ji.
Ah, loolu kaa la.
Par Yàlla paa bi wëlbati affaire bi ci moom.
Ah, loolu kaa la.
Sama xalaat la nag.
Loolu kaa la.
Ah, loolu de laa jàpp.
D'accord, dégg nañ sa xalaat, jërëjëf. Allez, ñu jëli numéro Sénégal bi. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum Kaliphone Sall.
Soxna si, bisimilah.
Man la yaay bébé Kali.
Yaay bébé Kali, mbaa sëriñ deful la noonu noonu rek?
Man de am na benn sëriñ bu ma demoon.
Waaw.
Moom cusu ween lay seete, da ngay taxawal sa ween yi, si cus yi lay làmb.
Ah, da ngay wax rek waaye bàyyi leen di neexal affaire yi nag, waaye bàyyi leen yooyu nag. Sëriñ bi xoolee cus.
Yàlla cusu ween lay xoole, ndax nee na feebar bi si cus yi lay nekk.
Looy wax nii?
Sa cus yi lay baram di xool feebar yi, naxuma la de.
Boo ñëwee da ngay summeeku wala da ngay génne benn cus bi wala ñaari?
Da ngay aj sa yére, da ngay aj sa yére.
Eh waay, sëriñ Sénégal yi waaye ñoo xam lu neex te di ko def. Waaw.
Léegi nag nee na buy génnee feebar bi da koy muucu.
Waaw.
Day muucu feebar bu feebar bi mën a génn.
Mu muucu.
Mu muucu.
Waaw, xam-xam la, xam-xam la, xam-xam la, barke Rasulullah, xam-xam la. Non, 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 foofu du bandi. Am na feebar yoo xam ne, wax na dëgg, am na feebar yoo xam ne si cusi lay toog, duñu dem, duñu dikk. Wax na dëgg foofu moom, jox naa ko dëgg foofu, foog mu muucu ko. Wax na dëgg. Léegi moom ba nga demee, ban la njëkk a muucu, gauche bi wala droite bi? Ah déedéet, déedéet, bul sàcc film bi, bul ne sama doom. Gauche bi la njëkk a muucu wala droite bi?
Muucu na ñaar yëpp, daa muucu bi yàbbi, muucuwaat bi yàbbi.
Mbaa ba mu muucoo meew bi, ba mu kiwee gàllax ni ko wala génnee na meew bi li si nekkoon, wax na la ko?
Ah, tax tax daal la génnee si gémminam.
Lan la génnee?
Génn, nee na daa tuflit, feebar bi génn na.
Léegi feebar bi génn na, pare na si.
Waaw, loolu daal la wax.
Sëriñ boobu ba mu nekkee xale nampul, ba mu nekkee mag la bëgg namp moo yey. Barke Rasulullah, cay Yàlla, jigéen ñi yéen a bëgg sëriñ.
Sénégal daal mi ngi toj.
Déggoo li ma la wax, jigéen ñi dem sëriñ ñëpp ñu si bëri namp nañ leen, ñi tëdd nañ leen, mais duñu wax. Lii mooy problème Sénégal. Bàyyi leen si ñi ngeen di dem.
Sénégal.
Yàlla baax na, jërëjëf. Yàlla baax na, ñu jëli keneen. Kooku moom dañ kaa namp, moom sëriñ namp. Asalaamaaleykum. Cey Yàlla.
Maaleykum salaam.
Yow moom sëriñ, yow moom sëriñ moom xaw ay, yow lu la sëriñ def yow?
Man.
Waaw.
En fait, man dama doon conseiller la dame en fait.
Waaw.
Parce que man bi muy wax sànq maa ngi koy déglu. Mais moom biñ sullee nen bi, te adjudant bi waxtaan ak moom, ne que pour mu porter plainte marabout bi.
Waaw.
Moom man sama problème rek mooy du tax naxantewul comme boobu moom xel mi ñëwaat na. Du tax continuer wul di dem si restaurant bi bañ mën a jàpp.
Ba jamono boobu restaurant bi moom dafa am ay nit yu ko lebaloon xaalis, ñooñu di ñëw si restaurant bi di ko fay fekk, ay waa banque ak yooyu, moo tax mu daw.
Ah d'accord.
Waaw, parce
te mënu fa woon tey le frère am wala kenn ñu mën a jàpp paa bi normal yóbbu ko, parce que moom instant bi dina métti parce que xamul adresse waa ji, amul numéro de téléphone am. Au fait genre moom naxante boobu rek la mënoon def pour mën a jàpp waa ji.
Ah, mu ngi noonu.
Loolu rek moom ma si xaw kii, waaye Yàlla na ko Yàlla suturaal.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf. Allez, ñu jël keneen. Salaamaaleykum. Fayal live bi, fayal live bi s'il vous plaît. Salaamaaleykum.
Allo, allo Kali, ziar nañ la.
Waaw, fayal live bi s'il vous plaît. Aha.
Waaw, fay naa ko, fay naa, ziar naa la. Mbay ngeen.
Bismillah, ñu ngi lay déglu, loo andi? Ñu ngi lay dolli ziar. Aha.
En fait xale bu jigéen bi, xam nga nit ki balaa mënoo yóbbu sa sëriñ, waxtaan bi moog waa ji am na fu waxtaan bi démarré. Mooy maanaam ñoom ñaar fan la ñuy démarré ba waxu sëriñ bi dugg.
Léegi nag da ngay bàyyi xel gaayen bi dugg sànq ne la est-ce que bëggul woon liggéey jëkkër ji. Xam nga tey man du ma ñëw di jënd gargot rek ñëw ne la kaay ma présenté la sëriñ. Maag yow suñu waxtaan am na fu mu démarré. Soit da nga am ay problème yoo ma proposé, wala am na loo xam ne da nga ma ko wax pour ma andil la sëriñ. Wa ilaa waa ji da koo gis ni xam na ni kii mi ngi retiré xaalis, mi ngi yor somme bu bëri, mu andi sëriñ bi pour mook sëriñ bi ñu teg pour ñëw dóor ko. Ñaar yooyu ñoo am, dañoo ñëw pour dóor ko, waa ji dafa bokk ci dóor bi, wala wa ilaa moom ak waa ji am na waxtaan bi fu mu démarré ba waa ji andil ko paa bi. Bu nekkee loolu mën na si ñëwaat moo waa ji seen waxtaan fan la démarré.
Léegi na quitte pas. Soxna si, ubbil sa micro. Nee na yoog waa ji waxtaan bi fan ngeen doore ba waxu sëriñ ñëw. Ubbil sa micro. Gars yi, ñu tapoter s'il vous plaît, waaye live bi dafa am restriction. Live bi dafa am restriction quoi. Ñu tapoter s'il vous plaît parce que dafa am restriction, mu ngi nii, restriction ba nekk nii. Moo tax vi gisoo. Ton live n'est pas éligible pour les recommandations, il a été restreint dans les résultats de recherche. Tapoter leen s'il vous plaît, waaye restriction bi dañu wax. Soxna si, mën nga ubbi sa micro, waaw, tontul kii lu mu lay laaj. Xamante bi yokk waa ji lan ngeen doore ba mën di la sëriñ?
Waa ji, comme ni ma la ko waxee, da doon ñëw sama place di lekk tout le temps, di ma indil tamit ay clients, ay clients touristiques di jaar, xam nga ci place bi foofu la ñuy def escale. Loolu moo tax man ma xam ak waa ji. Nekkul loo xamante ne dama dem di liggéey wala ki man dew ma, man sama place laa toog. Mais comme yaa ngi soo nekkee ci yenn activités yi, kooku gis na sama activité bi nu mu demee ak yooyu mu ngi dox, mu ne ma diw, ma ne ko naa, mu ne ma dinaa la wax, kaay ma bool ak sama paa bi, kii paa bu baax la, moo may defaral samay kii yu bari, kaay ma bool ak moom mu ñaanal la pour sa affaire place bi ak sa activité yi nga nekk nii. Loolu moo indi sama diggante sëriñ bi.
Ah, d'accord. Waaw. Donc jàmbaar, yaakaar naa ne dégg nga ko, mën nga tëjaat sa micro, wax dégg nga ko ah.
Ok, waaw, baax na kon.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Léegi nag moom na bàyyi xel, mun naa waa ji daa ñëw pour dóor ko tamit, loolu na ko bàyyi.
D'accord, jërëjëf.
Ok, jaajëf.
Merci. Allez, ñu jël numéro Amérique bi. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Bisimilah.
Maaleykum salaam. Kali na xam.
Sant borom bi, alhamdulilah.
Ñu ngi delloo, ñu ngi ziar.
Continué ñu, waaw, ñu ngi dolli ziar. Continué leen tapoter s'il vous plaît.
En fait, like, femme bi lu mu wax. Allo.
Ñu ngi lay dégg kay.
Ma ne femme bi lu mu wax, man dama si d'accord à 10 000%.
Si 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 si.
Parce que dama gis ñaar ñu dal, kenn ki sama cousin la, kenn ki sama benn xarit la bu dëkk Paris. Sama cousin bi dal mi ngi fii New York fii. Gis nga bi nga pëli jàppee, li ñu lekk ëpp na 60 millions. Barki Seexul Xadim.
Non, c'est vrai, def nañ ko mu ñu bëri.
Xam na fan la leen jàppee, ñi leen jàppee benn dëkk bu neex ginnaaw Kébémer xaw ma. Fa la leen jàppee, mën naa la wax sax ki leen jàpp, ki leen jàpp benn femme la bu nekk section de recherche bu Colobane. Mi ngi tudd Rose. Mooy leen jàpp. Gis nga fa pëli bi ñu leen jàppee ba ñëw, xam nga ñaar lañ delloo ci xaalis bi? 5 millions lañ delloo, 5 millions. Te dañu ma sax, dañu ma lii musul am. Lii kenn musul leen jàpp bañ delloo xaalis.
Est-ce que.
Te li ñu ko lépp ëpp na 60 millions. Affaire yëpp ak sama téléphone nii, ay preuve yu leer nañu la.
Dëgg la, def nañ ko ñu bëri, yàgg nañ ko dégg kay Sénégal moom.
Yàgg nañ ko def ay nit. Keneen ki sama benn xarit bu dëkk Paris, benn livreur. Ñoom dañu am ay nit yoo xam dañuy nekk ci terrain bi di leen wëral nit ñi.
Si si.
Keneen ki, beneen paa bi, benn livreur la yor boo xam ne sama xarit bi livreur bi si moom koy yore, koy doxal ay course, moo ko jaay paa bi. Mais fekk na man cas bi mus naa ko traité ba maîtriser ko, moo tax suñu boobu affaire yi jàllul. Guddi lañ ko woo, guddi di ko jëndaloo ay nag. Ba pare bu yónnee leen xaalis. Mais jour man ak moom ñoo neexoon, loolu moo tax affaire yi jàll, parce que fexe na man ma dund loolu ba maîtriser ko.
Am na solo.
Mais femme bi li mu wax nii, ku ko weddi rek
Si si, non, am na, man kay weddiwuma ko, weddiwuma ko.
Musu ko dal, lii dafa am, lii lu am la.
D'accord, jërëjëf. Ñu jëlaat
kii. Bu lay dal, nekkul ne yaa ngi wër de, mais ñoom ñoo ñëw si yow.
Exactement, merci beaucoup, jërëjëf.
Noonu la demee.
Jërëjëf, ñu jëli kii ca Italie. Ñii di woote ñoo bëri, ñu ngi jégal, ñu gàttal. Wàññi live bi s'il vous plaît, yow mi nekk Italie. Allo.
Allo Kali.
Waaw, fayal live bi foofu s'il vous plaît, da ngay fay live bi.
Fay naa ko, fay naa ko, ziar naa la.
Dolli ziar, bisimilah.
Ziar naa la. Bon Kali, xam nga luy wax ji. Déjà femme bi, balaa mu ñëwoon foofu, dañoo naroon visualiser déjà, xool ndax gis nañu sëriñ bi, gis nañu image yi ak yooyu noonu, mu soog a ñëw pour ñun ñu mën a xam tamit résultat bi.
Waaw.
Parce que fii ku nekk ngay ñëw di wax say expérience, nii la fa demee, nii la fa demee. Instant bi nii de femme bi dafa ñëw fii pour ñu dolli ko xalaat, pour ñu xelal ko, pour ñu xam bon luñ koy mën a conseiller daal. Donc pour man dafa nar a focaliser wu surtout Si vidéo place bi. Nañu continuer di xool vidéo place bi, comme ça ñu mën a xam gars yi ka mooy kii déjà ki ko présenté pa bi ak pa bi ci boppam. Loolu moo gën a am importance jamonoy tey, plutôt que ku ñëw ñëw nga naan façon moom bi affaire yi moom bul sax sonn, Sénégal moom.
Bëri na fa.
100% chaque bëri na fa. Donc
D'accord, jërëjëf, kontaan na, merci beaucoup.
Ok.
Jërëjëf. Ñii di woote, ngeen may ma tuuti, ma am lu ma leeral. Jamono ji xale bu jigéen bi mën na focus ci ñaar, mooy téléphone bi mu jëndi woon. Fi mu jëndee téléphone bi war na am facture. Facture téléphone bu ne dañ ciy def mail, emailu téléphone bi. Email boobu bu koy ubbee gendarmerie, paa bi bu dee moo utiliser téléphone bi, mën nañ ko localiser. Bu dee daf ko may jabaram, mën nañ ko localiser. Bu dee daf ko may doomam, mën nañ ko localiser. Bu dee daf ko jaay dëkkandoo bi, mën nañ ko localiser. Beneen bi tamit, place bi amoon ay caméra, mais na technicien bi doon defar caméra bi moo voyagé wu nag. Loolu kooku tamit bu andee image boobu, bu ñu ko amee jee, mën nañ xam ne paa bi kii la, parce que bu ñu ko andee si réseaux sociaux yi, ñëpp dinañ ko xam. Donc ñu jël numéro Amérique bi, après ñu ñëw nag, ñu ñëw si beneen cas bi nag, parce que il est 2 heures. Ah, allez, ñu jël Amérique bi. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Numéro Amérique bi, yaa ngi ci biir, waaw. Allo, salaamaaleykum. Waaw, soxna si, bisimilah.
Waa téléphone, ça va?
Oui, alhamdulilah, bisimilah.
Waa, ñi ngi rafetlu liggéey bi trop, mais man li ma doon bëgg a gën a insister mooy nañ maytu sarax yi. Gis nga, ñu bëri dañ lay triande, laaj la sarax bu cher, rey xar war a dara. Xam nga nu ñuy def? Xar bi après dañ lay yónnee benn vidéo rek. Man dal na ma. Duñ si yéene sa tur, duñ si yéene kenn. Donc vidéo boobu mun nañ ko yónnee 100 personnes. Laaj la sa 100 000, lekk ko te duñ la génnee sarax. Loolu na suñu bëri bàyyi xel.
Ok, da ngay woo sëriñ mu ne la dalay génneel sarax, après nga jox ko mu génne la vidéo ne sarax bi génn.
Waaw, te sarax bu cher lay doon, xar.
Ah, mais sarax, soxna si, dogguma la, yaa ngi Amérique. Sarax moom boo koy génnee, woowal sa waa kër rek, yónnee leen xaalis bi, ñu jënd ay sajaada, jënd ay basang, jënd ay tàndarma, jënd suukar, yóbbu ko sa jàkka jeeg sa jumaaya. Sarax mënul weesu loolu.
Yeah, I know. No, I know.
Waaw, mais boo mënee nekk Amérique wala France naan da ngay woo benn sëriñ mu génne la ay nag ak ay xar ak ay béy, yaa ngi koy dundal. C'est ça le problème.
Non, dëgg la, moo tax bëgguma mu dal keneen nag. Dañ la yónnee vidéo te doo dégg yow ñu yéene sa tur. Donc après réflexion nga xam ne vidéo bi mun nañ ko yónnee 100 personnes. Yow lekk sa xaalis yow.
C'est ça, c'est ça.
You know.
C'est ça.
Ay arnaqueur lañu de. Ku yóbbu maytu. Thank you.
Merci beaucoup, jërëjëf. Allez, ñu jëli keneen. TikTok bi mu ngi wàcc, TikTok bi ngi wàcc, fii tamit mu ngi wàcc, ñëpp a ngi woote. Salaamaaleykum.
Kali, ça va?
Oui, alhamdulilah, dooli ziar. Loo andi yow?
Léegi moom ki ko présenté paa bi.
Waaw.
Lu kooku anam fan la ko xamee?
Moom xamul kooku, nee na da doon ñëw rek di lekk ci restaurant bi.
Amul numéro am, amul dara.
Amul numéro am, amul photo am, amul dara.
Léegi moom xaalis yi ñu daan joxe, fu ñu ko doon envoyé? Par transfert?
Waa ji doon ñëw ma ko koy jox par espèce. Paa bi nee na daal paa bi àjjuma bu ñot paa bi jël si aadiya àjjuma ji.
Jël si addiya.
Waaw.
Ok.
Waaw.
Donc moom vidéo de surveillance rek moom moo ko
Waaw, caméra de surveillance bi ak téléphone.
amul Transfert, amul appel, amul dara.
C'est ça.
Donc c'est compliqué. Mais vidéo surveillance, Yàlla baax na. Loolu moo ko mën a jàppale.
Yàlla baax na. D'accord.
Su paa bi dawul ak ki ko boole paa bi suñu dawul. Like mooy loolu daal doy na waar. Yàlla na ko Yàlla suturaal.
Jërëjëf. Merci beaucoup. Allez, ñu jël keneen. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, tonton.
Na nga def?
Maa ngi fi, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, yow loo andi wala lu la sëriñ ma sa def?
Tonton Kale, loolu dama koy dund de.
Da nga dund lan?
Ay doomeeraam lañ.
Ay ay, déedéet, luñ la def?
Dama sëy lu yàgg. Aw ma doom, sëy naa 16 ans, aw ma doom. Léegi am na sama benn tante bu ma boole benn sëriñ. Bu ma fa demee, xam nga sëriñ bi lan la ma wax? Moo may sangat. Ñu ne jël na waay, sëriñ bi moom dalay ne tëddal ma seet si yow. Yaa may dégg?
Waaw.
Léegi bu la nee tëddal ma seet sa yow, da lay ne dama am gàllaaj bu ma lay defal ci sa sexe. Léegi yow fekk da nga naïf te man jour boobu Yàlla xam na ne damay dem sama borom ko xam lan la ma wax. Sëriñ bi damaa ñëw, mu ne dafa dem kër sëriñam. Bi mu ñëw dafa dem kër sëriñam, ma génn, wallahi azim, sama borom kër ne ma sëriñ bi bu ñëwee bu la joxee dara bu lekk, bu la joxee tàngal bu ko lekk. Wallahi, wallahi azim, ak njaboot bi may wut, Yàlla bu ma ko am ba léegi aw ma doom, fu ne dugg naa fa. Mais bi sëriñ bi xam nga lan la ma sama borom kër ba mu li ma wax loolu la. Sëriñ bi def bi mu ñëwee dafa fekk man ne beneen xale bu jigéen dafa génnee tàngal ci poosam, mu ñëw ne ma am. Beneen xale bu jigéen bi dafa xolli sax, man ma jël ko dugal sama biir sac. Sëriñ bi tëdd ba xaaju guddi, ay minuit, 1 heure, mu ñëw fëgg bi. Beneen femme bi moo njëkk a génn, mooy dafay defar sanga bi, heure sangat jot na, kooku dem. Man.
Maa ngi bàyyi xel sama bopp parce que man maa ngi genre bi nga xam man dama fiir ci sama bopp. Bi ma demee, bi xale bu jigéen bi sangoo pare, mu xaaraat biir xale bu jigéen bi nag bi ñëwee waxut man, mu xaaraat biir ñëw, mu ne ma soxna diw ñëwal. Bi ma demee, mu daal di defar ay kii, ne ma demal ci wanag bi nga sangu. Bi ma sangoo ba ñëw, mu defar benn affaire ne ma moom moo koy dugalal. Mu ñëw, muy commencé dugal, man ne ko papa, mu ne ma ne ko man kenn du dugal dara sama kanam parce que moom borom kër lii xaraam na ci. Mu ne ko def dina bu ñëw ci dem kon dañuy njaboot doo ko am. Ma ne ko baat mu am ma Seexul Xalifa lu ma yaakaar, mu ne ma ne ko bugguma kon njaboot, yàlla bu ma ko am, bu dee lii moom mooy may njaboot, man yàlla bu ma am njaboot.
Daa bëggoon jël affaire bi dugal ko sa kanam.
Waaw, dafa bëggoon a jël benn affaire doo ko ci defar te loolu noonu man xam nga man dama nekk nit am àndandoo. Man su ma nangu woon man paa bi su ma defoon loolu mooy ñooñu nga xam ne fu ñu la waxee tëdd nga tëdd, bu la waxee jógal nga jóg, mais dafa mel ni dafa am loolu bu ko nangu mu ëpp ko làmmiñ. Ma ne ko man xale laa de, mu ne ma ne ko waaye duma mooy sama borom kër lii indi ma.
Am na solo.
Su ma xëyee suba teel, man su ma xëyee suba teel, wallaahi azim, ñu wax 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 wax, ma ne ñibbi na. Te bu ma waxee damay dem sama kër mbokk yi, jege na foofu, xam nga lan la ma wax? Danga ma bu fa dem, bul dem foofu noonu, ndax ñoom ay waxkat lañ. Billaahi yàlla bu ma fanaan.
Jërëjëf. C'est grave, c'est bizarre.
Ay doomaraam.
Doy na waar. Jërëjëf, merci beaucoup. Jërëjëf. Allez, ñu jël keneen. Waaw, lu la sëriñ bi def? Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, tonton Kali.
Lu la sëriñ bi def? Foog ma def émission lu la sëriñ bi def. Waaw, yow lu la sëriñ bi def?
Man dama kaa dund. Taximan ci taximan.
Ah.
Taximan moo ma ko def.
Lu mu la def?
Dama amoon jëkkër, léegi may dem sama kër jëkkër, jóge sama kër yaay di dem sama kër jëkkër, mais maa ngi mer. Mu wàcc ci taxi bi, mu yóbbu ma ba ma yegg, ma wàcc ci taxi bi, mun ma soxna si, ma ñëw, mu ne ma yow de dangaa mer, dangaa mer. Ma ne ko waa damaa mer. Mun ma jote ak sa yaay de. Ma ne ko sama yaay, yow noo xamee ne damaa jote ak sama yaay? Mun ma xam naa ko, wutal tusi bu weex nga sarax ko sa yaay, moo leen di juboole, ndax affaire bi def def la. Ma jël tusi bu weex sarax jox ko sama yaay, ñu nekkaat ci jàmm ba ma expliqué ko sama yaay. Fekk boobu jëloon na sama numéro, ma jox sama yaay numéro am, ne ko woo ko nga wax ak moom. Ba temps yooyu ñu jàpp ne damay sëyi, ma woo ko téléphone ne ko damay sëyi, dama bëgg nga defal ma ci ay ñaan. Mu ne ma waaw. Mu am 3 jours mu ñëw suñu biir kër, sama kër yaay, fekk ma fa. Da ne ma jox ma pot, ma jox ko pot, mu def ci ay sungufam bu nekk, mu jaxase ko. Ñu toog nii, mu ni dama koy diwal. Mu commencé sama mbagg yi di diw di wàcc, di diw di wàcc ba loxo bëgg a dem ci sama kanam. Ma ne ko yow arrêtel.
Boobu da nga def yaramu neen?
Non, yére laa soloon. Mun ma ajal yére bi ma diwal ko sa dënn bi.
Loolu sa si néeg la wala si couloir wala si salle?
Si néeg lañ toogoon.
Yéen ñaar rek wala sa yaay?
Dañoo njëkkoon a toog man ak sama yaay.
Yow ñaar.
Mu ne sama yaay indi pot nga indi ndox. Sama yaay indi pot indi ndox, mu diwal ma. Sama yaay génn yeggale, dem ci waañ bi yeggale añam.
Waaw.
Boobu man maa ngi am doom bu ndaw, sama doom bu ndaw mu ngi tëdd ci kaw lal bi. Mu commencé di diw di diw ba commencé yegg ci sama kanam. Man ko yow arrêtel.
Fan ak fan la diw? Sa ndigg li laal na sa dënn bi, kon ba mu laalee dënn bi moom garaawul.
Waaw, sama mbagg yi la commencé diw.
Après mais laal na Laalul balcon yi?
sama ay yoon. Non, laalu ko.
Ok, mu wàcc si Bëggoon def orzo.
sama dënn bi. Bëggoon wàcc, man ko yow lan ngay def nii? Commencé kaay yuuxu, mu tiit, ne ma noppi, taximan la.
Ay.
Ne ma noppi, dañuy xam dara de, mais dañ ciy boole yi fi saay saay.
Waaw.
Mu ne ma noppil, man ko duma noppi, yow xam nga ki ngay waxal. Man ko xanaa xamul sama jëkkër gendarme la.
Ay.
Ci saasi ba mu jugee dem, taximan la, mu jox sama jëkkër numéro, ci saasi lañ ko localiser, jàpp ko. Ba ni may wax ak yow mu ngi ci kaso bi. Pour wax nag sama moroomu jigéen ñi, nañu téyewaat bu baax. Dañuy xam dara de, waaye dañ ci boole yu ci bokkul.
Waaw, mu ngi noonu, jërëjëf. Ci yàlla. Allo, salaamaaleykum. Allo, numéro Italie bi, wàññi live bi foofu. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Kaliphone. Merci ci opportunité bi.
Bisimilah, yow lu la sëriñ def wala looy wax ci kaa bi?
Man de sëriñ defuma comme ay lambatu yooyu.
Waaye dóor
Waaye dama ko gis ci TikTok bi. Waaw, mu dóor ma sama 1000 euros.
Ay, 1000 euros.
Na dee ci. Wër na yàlla, ci TikTok bi la nekk.
100,000 ak lu teg.
Dégg naa ko muy duul naan ne sëriñu Sonko la. Gis na, dégg naa ko muy TikTok day génn ci Ci YouTube.
Noo def, noo def? Attends, xaaral, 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 ndànk ndànk, bul ma parax paraxe. Noo def ba sëriñ lekk sa 130,000? Lu xew?
Waaw, dama ko gis ci YouTube.
Chaque jour day wax, léegi dafay wax li xew. Léegi dafa tombé li xew yëpp dafay am. Li muy wax day am. Ma woo ko, ba ma ko woowee mu ne ma man kurus laay def. Ma ne ko man de kurus moo ma arrangé. Kurus ñaata la? Parce que nit moo ma sonal. Def ma liggéey yu bon yoo xam ne bëgg naa mu dañ. Ma ne ko kurus ñaata la? Mu wax ma. Man nga xam ne xaalis yooyu xalaatuma ko sax joxe si sama ay affaire sëriñ. Te sëriñ, depuis que ma suivre kooku waxoon ne affaire bokkaale la, dama ko teg de côté. Nii deux, trois kii laa ko jox.
Trois tranches nga ko yónnee xaalis bi.
Voilà.
Léegi lim la doon li nga ko ba mu la joxee mille et quelques euros li nga bëggoon gisoo dara.
Ñaanaluma, day fen bu ma koy woo, baal ma ci kàddu bi.
Non, amul problème.
Parce que après loolu daf ma def trou trou. Léegi moom day def, boo ko woowee beneen numéro dina jël, boo ko waxee mu ne ah déedéet, yow rab bu bon a bon nga am, il faut nga joxe waat 1 million 500. Ma ne ko naa la boole sama benn xarit bu nekk fii, mu ni kooku moom bu gaawul jug ci sëyam bi, jëkkëram bi dina ko rey.
Léegi dolli loo ko beneen 1 million 500, dolli loo ko.
Man daf ma waxoon déedéet, kon mu dee. Man daf ma waxoon sama tànk da doon metti.
doolil ko rek après
Déedéet.
Non, doolil ko.
Man nag sëriñ daf ma doon ñaanal may gis, sëriñ daf ma doon ñaanal may gis tamit, naa wax dëgg te Yàlla tax. Waaye kii yàlla na
Waaye sëriñu 1000 euros, sëriñu 100 000 ak lu teg. Yéen da ngeen a baax rek.
Ci TikTok boo bëggee yow ma jox la ko.
Man kay baax na, man kay baax na.
Non, nga xam kan la balaa muy dee.
Soxna si, soxna si, Yéen ma ne xaaral tuuti ñu waxtaan.
lew bi dina ko.
Du dee, du lakk si xorom. Yéen ñii ne nar am problème parce que yaa perte sa 1000 euros. Yéen, non, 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 sister, non, sister, xaaral tuuti. Sister, sister, dañuy waxtaan. S'il te plaît nag.
D'accord.
Man bu ma yoroon sama yat di dóor, du ma dóor sëriñ yi, yéen laay dóor.
Lu tax?
Ah, lu tax? Yow yaa ngi Italie, yaa ngi sant Yàlla, yaa ngi liggéey ba am 1000 euros. Nga gis ko moom ci YouTube bi muy wajajajaja di wax, yow yor nga sa sajaada. Doo sangu ba set, nga jàpp, nga julli, nga ñaan Yàlla bu dee da nga nekk si jafe-jafe. Boo xëyee 6 heures du matin dem liggéey, chaque weer ma yaa ngi am sa salaire. Yow ngay jël sa 1000 euros nga jox koo xam ne mu ngi ci YouTube bi toog, mënul sax jéggi frontière u Gambie. Yow nga ne kooku ngay gëm ay waxam. Ah, moo tax nag ma ne yéen laay door parce que yéen a amul xel.
Wax nga dëgg. Boo nekkee ci problème nag sa xel day dem.
Boo nekkee ci problème nga wóolu Yàlla, nga wóolu Yàlla, nga sangu ba set. Mais la moo tax léegi ñun wóolatuñu Yàlla di wóolu ay nit? Fii Yàlla sunu borom mu, attends sister, fii ya, c'est-à-dire xam nga ñun société Sénégal ñoo dem ba bu nu amee sunu problème du nu dellu si Yàlla ne Yàlla am naa problème sàngam, bëgg naa nga saafaral ma ko. Te pourtant Yàlla mooy saafara problème yi ak jafe-jafe yi. Ñun il faut ñu dellu foofu. Non, dama ni il faut ñu dellu foofu, il faut ñu comprendre bu nu amee problème nanu sangu ba set.
Il faut nga def ko lu bëri.
Non, non, émission bi, soxna si, soxna si, attends, non, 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 soxna si, baal ma tuuti. Duma fi toog di rey sama bopp di wax ci émission. Lu ñu naroon wax, wax nañ ko. Mais yéen da ngeen di toog fii déglu ba pare nii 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 nii, suba dina am ñu wooyu sëriñ.
Mais nag dañuy yàq nit yi Sénégal.
Nañ leen rey, nañ leen rey, Yàlla na la Yàlla defal jàmm, nañ leen rey, baal ma. Ah, man mujj bi dam leen mujj mere, dam leen mujj mere. Sëriñ yi, yëg leen fii ma décoré leen, yëg leen fii ma décoré leen. Saagawuma fi benn sëriñ, dóoruma fi benn sëriñ. Bu ma yoree yat nit ñi laa koy dóor. Yéen ñi di joxe seen xaalis. Yow yaa ngi Italie, nga gis Italie nu mu bëree ki bus yi rafet, avion yi rafet, oto yi rafet. Amul benn italien bu dem si sëriñ ba am oto yi mel noonu. Yow Yàlla dimbali la nga ñëw si Italie, nga waroon xam ne yow di ba nga nekkee Sénégal ndekki da nga réer, parce que chaque angle koñ yaa ngi fay gis ab uude buy takk ay ndomba ki kenn xamut, dugg ci car rapide gis ñëpp takk ay morceau yu xonk ak morceau yu ñuul ak ay petaaw ak ki kenn xamut. Yow nga nekk Europe bii gisoo sax benn petaaw, nga war a yeewu. Nga toog ci Europe nga liggéey 1000 euros, mooy 130 000. Nga dem ci YouTube bi di romb di romb di romb ba gis koo xam ne boo parleur la naan man sëriñ sàngam ku ma woo si numéro 77 sangam sangal, boo gisul nii sama yat bi sama téere bi, nga jël numéro bi nga woo ko ne ko damaa am problème temps yi sama affaire doxul. Ma ne la loolu maa la ko mën a fajal, nga yónnee ko sa xaalis, lekk na la, yaa ko def sa bopp. Jamono jooju Yàlla soriwu la, Yàlla mu ngi sa biir kër toog. Problème boo mënti am, sangul ba set wicc, nga jàpp, nga ñëw jàkkaarloog penku, nga julli, nga toog, nga ñaan sa borom. Sa borom bu la mayul, Momadou moo lay may, wala Paate wala Tafa wala Demba.
Yàlla day xam ne kii de teggiw ma fi dem ñaani keneen. Xam na ni képp ku nekk si jafe-jafe maa ko mën a teggil. Képp ku nekk si tolof tolof maa ko mën a teggil. Egsi na ba si man, ñaan na ma, teggil naa ko tolof tolofam. Mais da nga fiy bàyyi Yàlla, bàyyi fi yonent bi, dem ci Mamadou Ndiaye, Paate Ndiaye. Nga jox ko mu dem jënd ko xar ak miswi lekk ko. Bu ñaanee Yàlla du wuyu. Il faut nit ñi tamit boo toogee naan émission bi faaw nga koy def. Nee naa la émission bi bu ma ko tuddee woon lu la sëriñ def. Sénégalais yu bari léegi dinañ ñeme am courage jaar ci ay turu sëriñ. Sénégalais moo ñeme sëriñ. Waaye saa waay, ñun ñu ngi fii France, nee naa la 70 millions d'habitants. Ban tubaab mooy naan am na marabout bu baax mu ngi kër, il s'appelle Jean, c'est un bon marabout? Amul fii. Fii tubaab boo fi gis day ne je vais à l'église pour prier. Gëm nañu Yàlla, dañuy dem ñaan ci Yàlla. Wala ñi nekk fii jullit dem di ñaani. Fii ba mu daj doo dégg ñu ne la charlatan bi mu ngi dëkk ville sàngam, ay nit di jël oto. Amul fii. Amérique yéen a may seetaan. Déggal kii nee na pourtant Kali ça existe. Ça existe mooy sénégalais yi ñëw fii dëkk fii ne ay sëriñ leen. Mais tubaab bu ne sëriñ la amul fii. Tubaab bu ne sëriñ la amul fii. Lu leer. Sénégalais nag bu ñu jógee Sénégal dañuy ñëw fii jékki-jékki naan Kaliphone sëriñ Mamadou Ndiaye bi nekkoon Tamba, Yàlla andi na ko, mu ngi fii France. Nga ñëw wax ko seen dëkkandoo yi ngeen seeti ko. Sénégalais yi ñoo ko exporté, ñoo ko andi fii. Mais tubaab bu juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, bu yeewoo suba teel lay sangu, def prière am, naan kafem, tee saagam au boulot. Ba heure wàcc jot mu toog këram, weer bi dañu fay ko salaire am. Xalaatul dina am ku ko liggéey, moom liggéeyul nit, nekkul sax seen bopp yi. Tubaab xalaatul ne kii il va ma liggéey, nekkul seen bopp yi. Di tabax kër naan damay sotti ndox ak damay sotti petaaw ak dama koy tuural meew ak dama koy reyal xar ak amul fii. Fii ay château moo fi nekk. Amul benn château bu nu mës a tabax fii ñu sotti si meew, amut. Te château yi boobu ba léegi mosoo gis château bi daanu na. Sénégal ngay gis nit di teg néegu baraak, sa yaay naan demal kii ñaanal la si, waaw cat dafa gaaw si néegu baraak, parce que yooyu lañ gëm. Non mais laisse tomber, on est malade. Appel yi bëri na lool, macha Allah. Ma jëlaat kii rek mu am si lu ma ñëw femme bi, après ñu ñëw si leneen. Ñu jël kii. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Lu la sëriñ def?
Li ma sëriñ def bëri na.
May ñu si.
Mais nag bi may expliquer mooy sëriñ bi mu def sama maman.
Sëriñ nu mu def?
Sama maman.
Sa yaay sëriñ moo ko def. Lu mu sëriñ def sa yaay? Waaw.
Dafa am benn waayam boo xam ne xaritam la. Moo kooku ñuy ànd. Yàgg nañ nag franchement. Benn jour xaw ma doomam moo man maa kii woon daal, amoon ay problème ce genre de truc. Parce que bëgguma wax pour ñu xàmmee sama voix. Allo.
Ñu ngi lay dégg bu baax.
Waaw, léegi vu que j'avais des problèmes, moom nag si la jaaxle wax ko xaritam bi. Ba mu ko waxee xaritam bi, xaritam bi dem ne ko am naa ku ma xam. Ba mu demee nag sëriñ bi ne ko dinaa am lu ma la defal loo xam ni, mais loolu foog nga def ko, foog nga am koo nekkal. Sama yaay ne ko man yëfi ñàkk fayda yooyu nekkuma si, man fu may nekk ak nit foog ma nekk koo xam ne damay sëy ak moom, sama jëkkër lay nekk. Ma ne ko waa amul problème, mën naa la takkal sëy yow ak sa xarit bi. Sama yaay bañ ne ko noonu mukk, du ma mus a def loolu. Moom daal nee na moom xamul affaire yi nan la demee ba mu dem ba nangu. Ba kooku mujj ko takk, ba mu ko takkee o sëriñ bi moo takk sëy bi. Dëgg ba mu ko takkee bañ demee ñoom ba ci biir, dañoo dem laaj ko 300 000. Ñu laaj sama yaay 300 000 yoo xam ne moom mu jël jox ko waa ji, ñoom encaisse 300 000 am en même temps jëm kii na ko takk na kii bi waa sama yaay. Ba nii moom xale bu góor bi dafa demoon ne sama yaay à la fin man dinaa la jox sa 300 000, bu dee yor nga ko rek joxe. Sama yaay ni mu jëlee jox leen ko. Ba nii waa ji mënatul jot xale bu góor bi. Li taxoon muy jàppale, li ma doon jàppale man mii sax lépp dara mujjewul antu, dara sottiwul, te lu bëree bëri yàqulewu na fa ndax ci digganteem xale koo xam ne xaritam la woon, dem na ba xam ko ci ay affaire de ne ko taxoo takk yóbbu xelam bi jaxase lépp lu mu yor. Sëriñ bi ñoom ñaar ba nii lu mu yor day yëkkati jox ko.
Parce que kooku da koy ne non, dama lay defaral nga dem fii, dama lay defaral lii, dama lay defaral lii, mais day mel ni daf am luñ ko def loo xam ne lu mu yor rek da leen koy.
Est-ce que loolu doy na waar? Yàlla baax na. Dinañ jël keneen, dinañ ci ñëwaat incha Allah. Allez, ñu jël keneen. Salaamaaleykum. Allo, fayal live bi foofu bu dee ak ñu dégg. Allo, salaamaaleykum, fayal live bi. Ok, moom mu ngi déglu feneen, donc ngeen baal ma tuuti rek, appel yi dafa bëri. Ok. Ok, donc da ngeen may baal, il est 2h26, ah, damay jël.